Yéeni kay.
Yegg si nañ ci, dañ ci dalal Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, yow yaa fi ne, yow rek la ñuy topp, kenn mënalu la dara. Yow daal amoo opposition bu la neexee ba daxal ma daa doxalal say mbir mu dox. Yow Sonko, yow rek la ñuy topp. Loolu la booy Pastef di wax, waa Pastef di ko wax. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne ginnaaw kàddu yi El Hadj Malick Ndiaye, président bu Assemblée nationale, ne opposition amul ci mim réew di Sénégal. Xanaa kay chroniqueurs yi, yenn médias yi ak yenn waxa waxa yi ñoo nekk ci réew mi rek naan dañuy opposé opposé wul, waaye opposition amul ci mim réew di Sénégal. Loolu waa Pastef di ndamoo. Walf Quotidien ne ci ñetteelu xëtam, loolu du ndam de, ndaxte ñàkk opposition baaxul, ndaxte opposition biñ gis ci mim réew di Sénégal dóoruñu, fayiwuñu, attewuñu, xeex xuloo sax defuñu ko, di layam layam yi rek. Naam, waa Pastef ñu ngi koy bàkkoo, waaye nag gënul, ndaxte ñàkk opposition mën na jur lu ne, parce que la nature a horreur du vide. Ndaxte nag boo deful nànk, liy ñëw di dal sa kaw di la daaneel ci sa biir lay jógee. Maanaam opposition bu Pastef mën naa génnee ci biir Pastef wala feneen, ndaxte bët la koy fatt boroom du ko gis. Gis nañu démb ministre de la communication di Aliou Sall di joxe ab listam. Liste bi mooy liste taskatu xabaar ak yéenekaay, liste yéenekaay yi nangu ni ñoom ñoo dagan ci mim réew di Sénégal. Yéenekaay bi di Sud Quotidien ne lu toll ci 639 ci ay média yu ñu déclaré, 258 ñoom nee na ñi ngi ci yoon. Lu toll ci 361 ñoom dañuy defaruwaat. Dakar Actu ñu ni ko urgent na ko bokkoo ci moom. Dakar Actu mu fi yàgg loolu, nee na ko yow doo média te waroo doxal ci mim réew di Sénégal, ndaxte sart yi ñuy laaj yow sàmmantewoo ak moom. Source A miñ génne woon moom dugalaat nañ ko. Ñoom waa Source A di kañu ci yéenekaay bi Walf Quotidien teel na de, teel na de. Naam, def nañu ay jéego ni ko waa CORED doon sàkkoo ak waa appel ak mbootaay taskatu xabaar yi nekkee ci mim réew di Sénégal. Yéenekaay Front de Terre bi ne am na lu des ginnaaw ban reconnaître yenn médias yi, nangul leen ni mën ngeen a doxal, mën ngeen a liggéey ci mim réew di Sénégal, ñeneen ñi ñu dàq leen. Waaye nag li jëm ci aide à la presse, di ndimbal li ñu war a dimbalee taskatu xabaar yi, ak li jëm ci mbiri carte de presse yi, kii di Ibrahima Lissa Faye nee na njaw ma ngi cee desandi xamin de, faaw ñu taxaw ci, ndaxte nag aide à la presse bi tax na jamono yi taskatu xabaar yi ak ëttu yéenekaay ñoom ñëpp xaju nañu, nekk nañ ci ay jafe-jafe yu tar. Kon ñi ngay xaar lii di aide à la presse. Presse bi yëpp démb xibaar nañ ñu ci Amadou Ba ak Birima Mangara mi juge deuxième cabinet wax ni seen immunité parlementaire bi waroon a futti ba mu set wicc, kenn du ko futteeti. Yéenekaay bi di Source aané procureur la mu bëggoon amu ko, ndaxte juge deuxième cabinet mooy ki ko xañ ci dossier suuf gi ñu doon tudd Birima Mangara ak kii di Amadou Ba ci société bi naan Sofico. Ginnaaw enquête giñ ci amal ci atum 2022 te sûreté urbaine def ko, ñii bi ci ab information judiciaire boobu la information judiciaire ñu jëmale ko ci ay njublang ci faux, usage de faux, écriture authentique et privée, escroquerie, jëmee ko ci deniers publics yi ci àndandoo boo xam ne dañ ko def ngir def ay njublang. Ginnaaw mbir moomu le bañ ci defee instruction, fas yéene ko jébbal juge deuxième cabinet, ci lan ne woon dañuy futti Amadou Ba ak Birima Mangara ca Assemblée nationale. Juge bi nee na déedéet, loolu mënta am. Gàntal nañu procureur ci bëgg-bëgg boobu mu amoon. Ci yéenekaay bi di Source A, ci yéenekaay bi di Évidence, ñetti ndaw Agnam yi doon xeex ngir ñu mën a bàyyi Farba Ngom, ngir ñu mën a musal Farba Ngom ginnaaw ban ne dañuy futti immunité parlementaire am. Évidence ne ca diwaanu Matam juge bi bàyyi na ñetti ndaw yi ñu doon topp ci nii dañ doon yëngal dëkk ba ngir jàppale Farba Ngom, ndaxte juge bi nee na mënu leen a téye ndaxte amul lu ko wóor. Li wóor mooy Madiambal Diagne dellusiwaat na ci yéenekaay bi di Le Quotidien. Mais Madiambal wax ci actualité nationale bi ak politique bi ak lan mooy ëllëgëm. Moom Madiambal Diagne na rëccu na ci élection législative yi la mu ca nekk woon candidat, ndaxte élection yi doonul lu gën ci moom te juralu ko lenn. Mu ne Sonko ak Jomaay ak li jëm ci débat wu Cour des comptes, mu ne mbir mi jaruta wax, jaruta yàkkamti, ndaxte nag mu neex mu naqadi, bis dina ñëw Cour des comptes génne ak waaye ndarem, mbir mi leer nañ. Li jëm ci mbiri général Kandé nag, moom wax na ci moom Madiambal sax ko rek te bañ kaa yàbbi. Mbiri général Kandé, moom Madiambal Diagne ne Sonko ak Jomaay ci mbiri général Kandé dañ leen cee juumloo, maanaam lan leen cee gëmloo du ay dëgg. Moo tax Madiambal Diagne ci yéenekaay groupe Avenir Communication bi ñeent ak juróomeel xët gi, moom Madiambal dellusiwaat na ci réew mi ci bisuk 7 fan ci weeru février atum 2025. Bis boobile ca la ñuy fàttaliwaat Cheikh Anta Diop. Moom Cheikh Anta ba tey jii dafa mel ne mi ngi fi. Yéenekaay bi di Enquête ne moom Cheikh Anta moom pharaon bi tey jii lañ ko fas yéenee màggal. Moom borom science, borom médecine, doon kàngam loolu, gëm loolu Afrique. Moo tax gars yi fàttewuñ ko de. 39 at ba mu fi jógee tey jii, moom Cheikh Anta Diop, université bi ñu ko tuddee ci Ndakaaru, xeex bi ba tey jii ma ngi fay wéy ngir der bu ñuul ñu gën kaa fonk. Moo tax Enquête tey jii jagleel ko xëtam wu njëkk ni ko laas defee na Cheikh Anta jóge na fi, waaye ba tey jii mi ngi fi. Moo tax ñu koy màggal ci bisu 6 fan ci weeru février, mooy bis Bi ñuy màggal ba Sénégal gagné Coupe d'Afrique des Nations. Yéeni kaay bi di Enquête dellu ci waat ci bis boobule na bis boobu neexoon na de. Penalty Sadio Mané ba mu ko tegee moom Sadio ci digganteem ak Égypte, Salah di jooy, Sadio Mané xool sunu borom fas yéene dóor penalty ba mu ko dugalee te la Sénégal gagné Coupe d'Afrique des Nations. Mu doonoon guleet, réew mi neexoon loolu, xumb loolu. Bis boobu kenn du ko fàtte. Moo tax na Enquête ne dollil ma neex goo gis dafa fekk ni ceeb bee ñeex. Moo tax Sénégal fi mu ne nii, comme mos nañu coupe, dañ ko bëgg a jëlaat, am beneen étoile, beneen ko biddéew ci maillot bi, te boobu ca Maroc lay doon. Est-ce que dina amam déet? Li wóor te leer mooy mos moom moo jafe, waaye mosaat moom jafewul.